As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Mbokk mi laaj ñaari nit ñu doon sëy ba def lihaan, maanaam rëbboonte, comme ni nga xamee ni si ne noonu la Alquran wax ne wal xaamisatu, juróomi waat yooyu, ku góor ki waat na juróomi yoon ci kanam àttekat bi ne doom ji wala maanaam doom ji soxna si yor wala ëmb bii mu ëmb juruma ko. Soxna si waat juróomi waat ci kanam àttekat bi ne sama ëmb bii wala doom ji ma nga gàddu sama loxo moom mi moo ko jur. Bu boobaa sëy boobu moom dañ leen di tàqale, ñoom ñaar moom dootuñu mën a sëy, sëy bi des koy tas. Doom ji tamit kenn du ko bàyyale baay bi boobu doon waat, kooku moom kenn du ko bàyyale, askanu ndeyam lay topp, maanaam mën naa donn ñam bokkal ndey, waaye baay ba moom day dog incha allahu taala ci masabu Malik. Ñaareelu laajam, ndax dagan na ci boroom kër bi muy ànd ak soxnaam te fekk na soxna si daa ëmb? Waaw, boroom kër gi liñ ko tere ci soxnaam muy ànd ak moom ci waxtu règle wala waxtu deret ci gësin, dereti wasin, bu boobaa moom du sañ a ànd ak moom. Wala ci jamono joo xam si ne moom daa armal, bu boobaa it du sañ a ànd ak moom. Wala feebar boo xam ne si ne dana tax ba du mën a jaxasoog moom, bu boobaa it ak wattandiku lay doon. Beneen laaj bi ci topp mooy ki nga xam ne daa yor, maanaam day door a am doom la wax, day door a am doom toll ci weer, ndax mën nga ànd ak moom? Waa ànd ak borom kër bi ci soxna mi ngi aju ci laab gi, ndax soxna si laab na, ndax nit mën naa am doom laab ca bis ba mu amee doom. Bu boobaa nag waaw, dafa am ku doon woote vocal boobu dagg, maanaam kiy laaj ndax nit mën naa am doom teg ca weer rek boroom këram ànd ak moom. Ànd ak boroom kër ak soxna mi ngi aju ci laab gi, ndax soxna si laab na. Su fekkee yorul deret te armalul comme ni ma ko waxee woon léegi, bu boobaa moom boroom kër bi mën naa ànd ak moom. Ndax nit mën naa am doom ca bis ba mu amee doom mu laab ca, ndax laab yi moom ci jigéen ñi la dafay wuute. Am na ñoo xam ne seenu laab gudd na, am na ñoo xam ne seenu laab gàtt na. Boo xisee laab nag boroom kër gi moo ci yor ca gulguyam ak soxna sim ko siqal, xëy na nag mën naa wattandiku ngir lu gën a baax ci wérgu yaramu soxna si, waaye sharia du ne ko sañoo ànd ak moom feek ab sàngam, déedéet. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa ëmb, fan la iddaam yem? Ki ëmb moom iddaam ma nga yem ci bu imbee, maanaam la mu ëmboon bu ko juree, bu boobaa moom idda ja jeex na. Idday ku ëmb mi ngi yem ci bu amee doom. Léegi nag boroom xam-xam yi werante nañ ci bu fekkee daa ëmb ay seex, ndax bu benn ba juddoo rek idda ja jeex na, wala balaa idda jaa jeex faw ñaar yépp juddu, donte seenu juddu xaw naa sore, ndax man ngaa ëmb ay seex kenn ki juddu kenn ki taga témbe. Boroom xam-xam yi werante nañ ci ndax bu doom ju njëkk ji juddoo rek idda ja jeex na, wala balaa idda ja jeex faw ñaari doom yépp juddu, wala doom yi ci biir ba yépp juddu. Loolu moom ab werante la, waaye li ci mën di xew rek mooy mi ngi yem ci bu amee doom incha allah. Maanaam sa laaj bi mooy nit ku njaaloo ndax bu boroom këram faatoo dana ko iddaw? Waaw, ndax njaaloo gi bàkkaar la bu ñaaw bu bon boo xam ne si ne ci atteb lislaam des ko waroon a rey, waaye nag kenn reyu ko. Ñaareel ba li nga wax nii mooy boroom kër bi daqul ëmb bi, néewul du doomam, te amul seede yu taxaw firndeel ko. Kooku kon ku ko tuumaal njaaloo yow la ñuy dóor yari yoon. Kon kooku bu boroom këram deewee dana ko tëññ, dana ko don incha allah.